Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may.
Soo ko gisee, jëmmam xeebu lool, waaye teewul ay jëfam rëy lool. Ci noonu nag ci la baye waaram ci yoonu muridullaahi, ci daara ji mu nekkoon ba jot ngërëmam, te moo di bataaxal bi ngeen di seen. Le 12 décembre en 1990 ci la feeñ jamono ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké, ci quartier Daaru Minam. Waaye mu feeñe ci ñaari jëmm yu sell, ñaari jëmm yu Yàlla gërëm, ñu di ay muridullaahi. Ñu duppe ko Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké, taawu Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacké. Au 1993, le 7 août, ci la jébbalu ci Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké, mu yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Bambilor ngir mu tàmbali fa liggéeyal Yàlla suñ Borom bi, mu di ab tarbiyam. Naka noonu, bi ñu demee ba 99, ci la ko Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké yóbbu ci dëkk bi ñuy wax Pout ngir mu continuer fa wéyal fa li nga xamante ne moo di ab liggéeyam. Pout googu yi nag la tàggatoo ci mbayum maraîchage ba miin ko lool. Moustapha nekk ndaw te mësul daw, nekk jàmbaar bu mësta génn waar, nekk xandoor, kon bu daanoo ci waar wàcc na. La taxoon baayam yëkkati ko ba teg ko ci loxoy Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké, Moustapha Guèye wàññeekuwul benn yoon ngir won ko ginnaaw. Ba Yàlla def na ngërëm la mat na, mu yemook aljuma 8 fan ci weeru janvier atum 2021 ci dëkk bi di Bustaan, ci teewaayu Sëriñ Moussa Mbacké Nawel, ginnaaw ba mu ko yeewee moom Sëriñ Moussa Mbacké Nawel di xalifa Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké. Kii moo di Sëriñ Moustapha Guèye. Ñaan nga yegsi na, barke ba dal na, ngërëm la mat na. Moustapha tàggoo na ci tàggatoo bu sell bu rafet. Ñoo ngi ñaan képp ku déglu audio bi nga ñaanal Sëriñ Moustapha Guèye, suñ Borom ubbil ko wërsëgam te guddal fanam, te ñaanal mbokki donga yi fi nekk, Yàlla suñ Borom may leen ngërëm lu sell lu ànd ak barke, te ñaanal Sëriñ Moussa Mbacké Nawel, xalifa Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké, gudd fan gu ànd ak wér gi yaram.
Am may na ma lool, danaa ko wax, may na ma lool, duma ko wax, may na ma lool, man mu ko wax ak ba ko ñooni keefiyam. Man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ, dana xorom way wi ma way ci waa këram, ñoo am gërëm.